Sama gars yi, c'est Mamour Technologie. Ñoo leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau chaîne bi, ngeen abonné wu tey bës cloche notification yi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen am ko. Gars yi, yéen ñu soxla application yi ba tey disponible na sunu tag Telegram Mamour Technologie. Bu ngeen nee foofu di ngeen fi am ak application yi. Gars yi, tey dañu ñëw ci benn astuce concernant ci WhatsApp, parce que WhatsApp dafa defar nouvelle mise en jour. Ci keroog ñoo ngi leen doon alerter ci di leen ko wax quoi, ci mise en jour bu bees bi. Concernant nag WhatsApp, defar na, Mark Zuckerberg defar na fi déclaration bu yàgg, mu ni dafay jël WhatsApp ak Instagram, Facebook yëpp boole leen quoi, comme si que ni ngay nekkee Facebook ba pare mu Facebook ba ci ak mu daal lay demande ni la benn notification envoyé ko ci Facebook pour nga dem fa di transférer say données di yóbbu Facebook wala Instagram. Loolu noonu daf ko indiwaat ci WhatsApp, mais ni mu ko indee ak li waxoon c'est différent quoi. Mais bii daf lay neex nga boole leen quoi, yow lay neex quoi, nga boole ñaari WhatsApp ak Facebook wala Instagram, nga boole leen ñu ànd, comme si que boo publier woon fële wala nga envoyé benn statut, ñoom statut bi day correspondre direct ci Facebook wala Instagram, day boole quoi, day partager waale man sam say données quoi. Mais du nekk loo xamante ni si automatique la quoi, ci yow lay dépendre, yow mi nga xam ne yaa yor sa téléphone, yow yaa koy def ba boo leen boolee ñoom ñaar. Soo dugalee tak automatique Facebook wala Instagram dara, nga boole WhatsApp bi ak kii bi, automatiquement muy story wala muy statut day dem automatiquement répondre ci ñaar yëpp quoi. Tey ci loolu lañ dikk di leen ko wax quoi. Pour l'instant da ngay ñëw WhatsApp moo nekk nii quoi, parce que WhatsApp nag instant yi nag bari na ay effet quoi yu bari quoi. Pour l'instant da ngay ñëw WhatsApp nii, nga ubbi, boo ubbee WhatsApp bi nii, après nga bës trois points yi nii. Soo bësee trois points yi, da ngay ñëw outil professionnel. Soo ñëw outil professionnel, léegi dañuy ñëw expliquer leen fii ba pare quoi. Cas bi gis nga dafa indi, gis nga ni mu ñëw di jur bees la ci, mu ni faire la publicité sur Facebook. Maanaam boo doon def ay publicité Facebook, mën nga ko jaare fii, mais boo bis boo ko defee, da nga jàpp ne say données lépp mën nañ koo jëlaale, partager waale ko, comme si que li mu doon wax nit ñi di kaas loolu ba indi woon ci ñuy bari doon waaj a demaat ci Signal, comme loolu mu li mu doon wax ci Signal noonu, ñu bari doon waaj a daw ci Signal. Après dafa téyewaat tànkam, mais da ko indiwaat ci beneen manière boo xamante ni si yow bu fekkee comprendre dooro faire de publicité bi sur Facebook, mën nga ko laal te doo comprendre. Léegi si nga dugal ci ngay partager say données te doo ci xam dara. Léegi pour l'instant da nga boo duggee nii, gis nga nii day ñëw fii. Moo su ma cliquer nii, waaw, ma defaat retour woon leen. Gis nga su ma defee retour nii, gis nga moo nekk nii. Damay clique nii fii, ma def flèche bi nii. Gis nga su ma cliquer day ñëw sama dernier statut, dama koy wan. Sama dernier statut fii yi mu am dama koy wan, mu nekk 8 vues. Sama dernier statut moo nekk 8 vues. Après mu def la votre statut. Léegi si votre statut boo ko doon def, mu nekk 21 mise à jour, choisir parmi 21 mise à jour. Même boo ko dugalee mise à jour da koy mat, mën nga am nga opportunité pour nga publicité ko ci Facebook wala Instagram fépp. Gis nga fi mu def les photos et les vidéos. Yow léegi yaay coché quoi. Léegi boo coché yi nga xamante ne si ya nga coché yi nii, trois yi, deux yi, deux parties, foo ci coché nii, su ne ma coché woon bii, def continuer, wala ma coché fii. Su ma defee continuer rek direct, su ma bësee continuer direct vers Facebook, da koy transmettre Facebook direct, mu xam ne sama données yi ci WhatsApp la jógee, mu transféré ko Facebook direct quoi. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Léegi nag loolu la leen doon wax, moom loolu la doon bëgg na def bu yàgg, mais nit ñi ñu bari d'accord ci woon quoi. Mais daf ko indiwaat ci beneen manière boo xamante ne si yow mën nga yor sa téléphone di manipuler ca doo ko comprendre ba dugg fii quoi. Ci lañ leen alerté noonu quoi. Beneen bi ci moo nekk nii, mu nekk gis nga Facebook, Instagram associé. Gis nga astuce nga mu ne ajouter WhatsApp à vos comptes. Fii tam même chose la moom, Instagram bi, Facebook, Instagram bi yëpp mën nga ko kii. Gis nga fii boo defee nii, première bi mooy kii man ma associé fii moom groupe kii bi quoi, sama groupe club WhatsApp bi maa ko associé fii. Instagram bi mën nga jël groupe yi nga xamante ni sax dafa nekkoon Facebook, nga indi ko fii, nga associé ko ak WhatsApp bi, ñu ànd quoi, pour boo dugalee ci groupe bi, groupe Facebook bi, léegi day dem direct ci groupe boobu quoi. Départ pour l'instant gis nga fii daf lay indi ajouter WhatsApp votre profil. Bu ma defee nii, cliquer, day chargé, xaar. Gis nga su ma defee continuer direct, ñoom ñaar dañuy associé quoi. Léegi si information yi ma dugal WhatsApp rek, des fois day transmettre direct Instagram. Ci loolu instant mën na ma bañ a neexul la ci du sama coow la. Yow nga ñëw cliquer, xamoo ci li ngay cliquer dara. Ngeen def ci très attention quoi.
Pour bu ngeen defee rek seeni données mën nañ ko transfert muy dem ak yooyu di ko récupérer yu demee noonu. Moo tax li mu waxoon presque moom la indi, mais daf ko indi beneen manière quoi. Foofu tam ñu def ci très attention quoi, pour yéen ñi nga xamante ni bëgg leen a associer seen i données ak Instagram wala Facebook quoi, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Gis nga, benn bi ci mooy lien court bi, invitation. Fii tam ba tey moom daanaka bii moom moo ngi ci woon, dara changé ci quoi. Pour partager lien bi ak code QR bi ak loolu moom defoon nañ ci vidéo quoi. Gis moom lañ doon moom presque ñëwoon na ci quoi. Fii defoon nañ ci kii quoi, copier lien bi, comme boo doon def lien bi di ko partager yi demee noonu, moom la lay indi nii. Fii code QR bi moo nekk nii quoi, loolu la lay indil kon, loolu la lay indil quoi. Fii étiquette bi kam mooy que paiement, nombre de paiement bi ak nombre d'attente bi quoi, ak nouvelle client bi presque. Fii tam message absence la quoi. Gis nga, fii message absent la, mooy tam da ci yokkuwaat quoi. Message d'absence bi répondre automatique la avec les messages lorsque vous êtes absent. Boo defee absent, message bi répondre automatique, mais da ngay cliquer fii ngay bind comme ça li nga bëgg a bind boo absenté, loo xamante ne si war na la kii presque message yi mu lay envoyé lii lay doon. Léegi mën nga def ba créer benn kii boo xamante ni benn lettre boo xamante ne si moom su dugalee rek tak daf koy envoyé message direct, day automatique lay doon quoi. Da koy répondre automatique, moom lay bind fii quoi, répondre automatique avec un message lorsque vous êtes absence. Mais boo comme ça su ma cliquer fii day tàkk. Léegi su ma tàkkee, gis nga fii laay cliquer li ma bëgg a bind. Léegi si li ma bëgg a bind moo nekk nii. Léegi su ma enregistré nii rek, après taal naa ko, même su ma defee absent, kooku su dugalee tak mu correspondre ak li ma bëgg a wax rek, da koy répondre automatique message quoi. Destinataire, gis nga, destinataire envoyé à tout le monde, destinataire gis nga moo nekk nii. Programme bi toujours envoyé tam moo ngi nii. Yii tam da ngay def toujours envoyé personnalisé. Gis nga horaire bi tam même chose quoi, mais mën nga ko bàyyi bi ci kaw quoi, tout le monde, parce que boo ko defee ne du kii quoi. Bu fekkee nag comme ça yow bëgg ko jël, da ngay def nii nga cliquer quoi, mu bañ a répondre automatique, parce que tam mën nga bind loo xamante ne si orange la mu correspondre koo xamante ne si li muy indi ak loolu dafa bokk, dafa ñoom ñaar ñu méngoo. Léegi si moom mu envoyé ko direct, bëgg ko woon a envoyé quoi. Foofu tam ñu def ci attention quoi. Gars yi, tey loolu la leen indi woon. Amaana desaat na yeneen astuce, mais après dañ leen koy defal par partie rek, parce que dañuy bañ mu gudd, ngeen bañ a comprendre. Di leen wax ngeen abonné wu ci bës cloche notification yi gars yi, vidéo bu ñu dugal rek ngeen jot ko. Gars yi, ñoo ngi dikkaat ci yeneen vidéo. Gars yi, bu leen di fàtte di partager ak seen ami gars yi, kay bës cloche notification yi. Gars yi, di leen bës kër yi, kontaan na gu ma de. Yéen ñi soxla vidéo complet, dañuy dugg sama page YouTube. Yéen ñi nekk TikTok, siiwul leen ko YouTube direct, foofu la vidéo complet bi nekk gars yi. La prochaine.